Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak i xéwalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si téere bi di Ar-Risaala lil imam Ibn Abi Zayd Al-Qayrawaani rahimahullahu taala. Ba léegi ñu nekk ci baabun fil buyuu, buntu bi wax ci njënd ak njaay ak lasa aju. Ñu waxoon ni ay masailam, maanaam masala yi aju ci njënd ak njaay, bari gi mu bari ak wuute gi mu wuute moo tax ngay fekk ñu naan la kitaabul buyuu, waxuñu la kitaabul bay'i, waaye al buyuu, maanaam ñu def ko mbooloo, ndax dafa bari fasantikoo. Tey ñu war a dugg ci li ñu tuddee tadminu as-sunnaa ak masala mu aju ci asharika, la neexee nga ne ashirka, bu ko waxtu wi bu xajee ci waxtu wi ñu jàll ci li nga xam ne mooy alqiraad. Borom téere bi rahimahullahu taala wax ni: wassunnaacu daaminuuna lima gaabu alayhi amiluuhu bi ajrin aw bi gayri ajrin. Masala mi mooy moom la ñuy tuddee tadminu assunnaa, maanaam liggéeykat yi ak koo xam ne dafay liggéey ci dara, wala ku ñu dénk dara, wala jox ko ab liggéey mu ci liggéey, ndax dafay garanti am déet. Mu jëm ci ne moom Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala, di bokk ci mufradaat almalikiya, ne assunnaa, liggéeykat yi, daaminuuna, dañuy garanti, dañuy garanti lima gaabu alayhi amiluhu bi ajrin aw bi gayri ajr, ci loo xam ne dañ leen koo gàll ñu war koo def, moo xam dañ ci fayeeku wala fayeeku wuñ ci. Te romboon nañ wax ne ki nga xam ne dañ koo dénk dara, kooka du garanti. Looloo li ci wér, du garanti fileeg jéggiwul dayo mbaa mu gàttañ lu, maalam yufarrit aw yataadda, maalam yufarrit aw yataadda. Jéggi dayo ci ëppal ci loola ñu ko dénk, wala mu sàggan lool, ñu tuddee tafrit, mooy càggante ci sàmm loola ñu ko dénk. Bu boobaa lay garanti, waaye bu dul loola du garanti, ndax dañ koo wóolu. Kadalika ki nga jox ab liggéey, ba nga ko joxee ab liggéey, danga koo wóolu moo tax, danga koo wóolu moo tax nga dénk ko ab liggéey. Kon liggéey booba bu ci yàqu amee, li wér ci waxi boroom xam-xam yi te mu wuuteeg li mu yaxal fii, mooy ne du ko garanti lu dul ci ñaari charte yooyu ma la wax léegi, te mooy mu jéggi dayo mbaa mu gàttañ lu lool, bu boobaa lay garanti. Mu teg ci wala damaana ala saaxibi alxammaam. Mu seppi ci ki ñuy tuddee saaxibu alxammaam, yaani alxaaris, gardien boo xam ne moom mooy saytu. Dañ daan am li ñuy tuddee xammaam, mooy ay gaanuwaay yoo xam ne public la, ay toilette yoo xam ne public la, nit ña di sa dem. Ka koy saytu ak ka fa toog, nee na kooka du garanti. Wala damaana Ala saaxibi alxammam, du garanti lan yañ koy dénk ci ay bagaasi nit ñi ak seen alal. Nit mën naa ñëw bëgg a dugg ci biir, dañ fa daan sangoo ak yu mel noona, dénk la, dénk ko moom mi garde foofu ay bagaasam wala ay yéreem. Booba kooku la ne kooku moom du garanti yañ koy dénk. Waaye lañ waxoon rek, lañ waxoon ci ñàkk garanti gi day aju ci bu fekkee ne gàttañ luwul mbaa jéggiwul dayo. Illa ida qassaru aw taaddaw, bu boobaa moom day garanti alalu nit ñi. Bu fekkee dañ ko dénk dara, rawatina lu am valeur, mu teg ko foo xam ne ñàkkal ko solo, ñu jël ko, te foofu du palaasam, dafa waroon a sàmm fi ñu ko war a sàmm, kooku dafa gàttañlu, dafa gàttañlu. Kon bu boobaa dafay garanti. Kon laysa al amru ala itlaqihi. Fii nag dafa wax rek ñiy saytu ak ñiy toog ci toilette publique yi, waaye yamul foofa rek. Kadalika jamiu alxurraas, mbooleem ñu ñuy dénk ak ñi ñu ñuy garde, mbooleem ñi nga xam ne ay gardien lañ, ñu dénk leen dara ñu koy surveiller, loolu mooy seen àtte. Bu fekkee gàttañ lu wuñu, jégguñu dayoo ci jëfandikoo loola ñu leen dénk, duñu garanti. Par exemple, nga gardeloo nit sa kër wala sa place liggéeykaay, am lu fa xew, maanaam xëñ na defkatu ñaawteef yi ñoo ko song, te biñ ko songee moom def na li mu man ci sàmm loola, waaye sa alal yàqu wala ñu jël ko, moom du ko garanti. Bu fekkee ne nag dafa gàttañ lu deful liggéeyam, mbaa moom si boppam moo jéggi dayo ci sa alal jooji, boobaa da koy garanti. Loolu mooy li wér ci masala mi. Mu tekki ne wala damaana ala saaxibi safinati wala kiraa lahu illa ala albalaag. Tudd meneen masala ci ñaari shiq. Benn bi, wala damaana ala saaxibi safina, boroom gaal gi du garanti. Maanaam koo xam ne dafa yor gaalam di yóbbu nit ñi, di yóbbu nit ñi, di leen jëlee fii di jéggeek ñoom dex gi wala il bi, di leen yóbbu feneen. Kooku mooy saaxibu safina, moom gaalam la yor. Kooku du garanti, du garanti loo xam ne dog-dog la ak ndogal ku ko fekk ci loola te du coobareem, te du coobareem. Bu fekkee ne nag dafa gàttañlu, bu boobaa day garanti. Maanaam jël mbir yi nga xam ne lu war la ci sàmm bakkanu nit ñi ak seeni alal, bu boobaa dafay garanti ndax moom moo gàttañlu. Waaye nag bu fekkee def na la ko war, am lu xew ci diggante bi, bu boobaa am du garant, du garant alalu nit ñi mbaa seen bakkan. Comme mu dawal gaal gi ba sa digg ndox ma, ngelaw bu am doole ñëw, waliyaadu billah, këpp gaal ga, ba sa nekkoon si alal yàqu wala ay bakkan jaare fa, boobaa du garanti, boobaa du garanti, ndax loolu génn na coobere. Loolu juuti wala damaana ala saaxibi safina. Mu ne wala kiraa lahu illa ala albalaag, moom borom gaal gi it yeyoowul lañ koy fay lu dul boo yeggee yow fa nga jëm wala la nga waxanteeg moom, jëlal ma lii yóbbul ma ko fële ci gaal gi, mbala wala yow sa jëmmi bopp yaa ko ne barabu sàngam laa bëgg a jëm ci gaal gi, yeyoowul la nga koy fay lu dul boo yeggee wala sa bagage yooyu yegg fa nga ko waxoon. Bu boobaa yeyoo na li ñuy tuddee kira, mooy ujra gi, mooy fay ba nga koy fay. Mu tuxu nag ci masala mi ñuy tuddee asharika, ne nga ne ashirka. Mu ne wala ba'sa bisharikati bil abdaan ida amila fi mawdicin waxidin amalan waxidan aw mutaqaariban.
Asharika mooy associé, bokk ab liggéey, société. Sharika nag dafa bari ay façon. Sharika, comme ni ma ko junjee fii, am na sharikatu al abdaan, liggéey boo xam ne yéen a koy bokk, liggéeyu doole la, maanaam da nga ciy def sa doole, moom mu def ci dooleem, loolu mooy sharikatul abdaan. Am na sharikatul amwaal, dina ñëw, mooy bokk boo xam ne société boo xam ne yéen seeni alal ngeen di boole. Sharikatul amwaal, seeni alal ngeen di boole liggéey ci. Léegi alal jooju la muy jur ci bénéfice ngeen seddoo ko, loolu dinañ ci ñëw insha Allah. Am na ñu tuddee almudaaraba, te moom lañu tuddee fi qiraat, dina ñëw it kadalika. Almudaaraba ak alqiraat mooy alal ji ci kenn ki lay jóge, kenn ki mooy financé ci wàllu alal, keneen ki moom liggéey ci wàllu dooleem wala ci xelam. Moom joxewul alal, waaye xelam lay utiliser pour liggéeye alal jooju, wala dooleem lay joxe pour liggéeye alal jooju, la say juddoo ci bénéfice kadalika ñu war ko séddoo selon la ñu dëppoo, dinañ ci ñëw insha Allah. Kon loolu lépp ay anwaa la, ay façon la ci asharikat. Mu jiital li nga xam ne mooy sharikatul abdaan, mu ne wala ba'sa bi sharikati, dara nekkul ci bokk ab liggéey. Loolu ijmaa la, maanaam consensus la ci mboolem moroomi xam-xam yi ne loolu lu dagan la, lu alquran saxal la, lu xadis saxal la. Alquran tuddee na ko alxulata, wa inna kathiran min alxulatai la yabgi baaduhum ala baad illa alladina amanu wa amilu salihat. Alxulata mooy ñoo xam ne dañoo bokk dajale seen alal di ci liggéey. Ndax ñaari ba ñëwee ci yonent Yàlla Daawud di ko atteloo ci kenn ki bëggoon a dal ci moromam ci jël alalam, ne ko moom daa am 99 naaja waliya naajatun waxida, fa qaala akfilniha wa azzani fi lxitaab. Foofu la lii la borom bi tabaraka wa taala wax ci làmmiñu Daawud bam ko ne wa inna kathiran min alxulataai la yabgi baaduhum ala baad. Bariwaat na aw nit bu ñu boolee seen alal, ñenn ñi dañuy bëgg a aakimoo alalu ñeneen ñi. Kon lii di asharaka lu dagan la bu fekkee tegu na ci ak maandute, tegu na ci charte yi nga xam ne moo ko daganal, ak yeneen ahadis yoo xam ne ñëw na, comme xadisu Jaabir ci ashufa ci al-Buxaari, ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jam wax ne man aataqa shirkan lahu fi abd, képp nga xam ne dafa goreel wàllam ci ab jaam, jaam boo xam ne da koo bokkoon, moom kese moomu ko woon, moom mu goreel wàllam. Loolu lépp ci dafa dugg ci sharika. Kon lu sax la ci sharia, ijmaa la, maanaam consensus la ci mboolem boroom xam-xam yi ne asharaka lu dagan la, wala asharika wala ashirka. Mu ne fii nag wala ba'sa bi sharikati bil abdaan, dagan na ñu boole ay doole di liggéey ida amila fi mawdiin waxid. Waaye inda almalikiya ñoom dañ koo tënk ci façon bi muy amee. Bu fekkee sharikatul abdaan la, muy boole ay doole di liggéey, charte ba nee nañ mooy ida amila fi mawdiin waxid amalan waxidan aw mutaqaariban. Ci kaw charte bu fekkee ñoo bokk fa ñuy liggéeyee, benn barab la, ñoo bokk barab ba, liggéey ba it benn la, benn liggéey bi la. Par exemple, kii nekkul la menuisier bois, que la nekk menuisier métallique par exemple. Nee nañ Maliki yi ci ñoom nee nañ loolu mënta nekk. Ñooy bokk même liggéey bi, aw mutaqaariban, wala ñaari liggéey yi dana xaw a jegante ba maanaam ñaari liggéey yooyu daal duggante ne jegante na, du liggéey yoo xam ne bokkuñu ñoom charte boobu. Waaye charte boobu it dafa bokk ci mufradaat almalikiya. Aljumhur duñ ko chartante. Aljumhur muy lu ëpp ci warami xam-xam yi Imam Ahmad, Shafii, Abu Xanifa amuñu charte boobu. Dañuy daganal daal li nga xam ne mooy associé ci ab liggéey, moo xam liggéey ba benn la wala ay liggéey la, bu fekkee ne lañu dëppoo lu leer la ci naka lañ koy liggéeyee ak kenn ku nekk lan la ci am. Almuslimuuna inda shurutihim. Kon lii ngiru al imam Malik rahimahullahu taala moo ko tënk. Kadalika bokk na seeni chart an yatasaawu fi l amal, ñooy tolloo liggéey, ñoom it dañ koy chartante, ñoo koy tolloo. Comme liggéeyu doole la, almalikiya dañ naan la ah, yéena yem ci liggéey bi de, kenn ki warta liggéey lu ëpp lu keneen ki liggéey. Wala bu fekkee loolu am na, du ngeen tolloo bénéfice, maanaam buñ koy séddalee du ngeen tolloo. Loolu lépp ñoom liñ ci jublu mooy al adl, mooy ñu lal ko ci ak maandute ak al musaawaat, kenn ki bañ a def effort yoo xam ne moo ëpp lu keneen ki def ba noppi bu séddoo jotee ñu tolloo si. Ñoom nee nañ loolu dëppoowul ak maandute. Kon loolu mooy sharikatu al abdaan. Gannaaw gi mu ne wa tajuuzu sharikatu bil amwaal ala an yakuna arribxu baynahuma bi qadri ma axraja kullu waxidin wal amalu alayhima bi qadri ma sharata min arribxi li kulli waxidin. Mu tuxu ci li ñu junjoon sànq, muy sharikatul amwaal, muy boole ay alal ngir liggéey si. Kenn ci ñoom ñaar mën naa bañ a def dooleem, mais seeni alal lañu boole rek. Xëñ na sax ñeneen ñooy taxawee liggéey bi, waaye ñoom boole nañ seen alal. Mu ne wa tajuuzu sharikatu, kon dagan na kadalika booloo bil amwaal, ci dajale ay alal di ci liggéey, ala an yakuna ribxu baynahuma bi qadri ma axraja kullu waxid, ci kaw bénéfice bi bu boobaa buñ koy séddoo, kenn ku si nekk selon la nga joxe ci alal, maanaam nisba gi, pourcentage bi. Par exemple, kii bu joxe 50%, kii joxe 50%, ñu boole alal yooyu di liggéey. Bu ñu paree, bu ñuy séddoo bénéfice bi, ki joxe woon 50%, 50 lay am, ki joxoon 50 am 50. Mais bu fekkee kii daa joxe 50, 70%, ki la joxe 30 par exemple, bu ñu séddoo bénéfice bi, noonu la bénéfice bi di toll. Ka joxe woon 70%, 70% lay am ci bénéfice. Ka joxe woon 30% am 30% ci bénéfice. Loolu la jublu ci ala an yakuna ribxu baynahuma bi qadri ma axraja kullu waxid wal amalu alayhima bi qadri ma sharata min arribxi li kulli waxid. Wala la ñu dëppoo, charte ba ñu dëppoo ba ñuy boole seen alal, ne ah, bu ñu paree day am nga ci yow 10%, man am naa ci nangam pour cent. Charte boobu ñu dëppoo ci, bu boobaa noonu lay demee. Kadalika wax na fi ci bénéfice, kadalika ci xasaara, maanaam perte. Bu fekkee dafa am perte, maanaam ñu boole sunuy alal di ci liggéey, Yàlla def liggéey booba ñu perte. Léegi perte googu ñu perte it, buñ koy séddale, kenn ku nekk la dem ci sa alal, maanaam li ñu tudde rasul maal, mooy capital bi ñu joxe woon, kenn ku nekk selon la nga joxe woon, loolu la ñuy dagg ci sa alal ne moom la ñu perte, moom la ñu perte. Comme ni ñuy tolloo ci bénéfice, noonu la ñuy tolloo ci perte. Loolu mooy li wér, loolu mooy li wér. Te loolu lu boroom xam-xam yépp dëppoo la. Ay alxasaara kadalika ala qadri maali kulli waxidin minhuma. Mu ne wala yajuzu an yaxtalifa rasul maali wa yastawiya fi ribxi. Moom la ñu wax léegi, maanaam du dagan tolloowuñu ci rasul maal, maanaam tolloowuñu ci capital bi ñu joxe ba noppi di tolloo ci bénéfice. Neen loolu du dagan. Loolu mooy madhabul jumhur, loolu la Lu ëpp ci borom xam-xam yi jëm, donte al imam Abu Xanifa wuute na ak jumhur ci loolu, moom nee na mën naa nekk, maanaam mën nañoo wuute ci capital bi ñu joxe, bénéfice bi ñu tolloo si, waaye na fekk nañ ci dëppoo rek. Inda al imam Abi Xanifa loolu dagan na, waaye inda al jumhur bu fekkee capital bi bokkuñu ko, maanaam kenn ku nekk ak la nga joxe, waruñoo bokk li nga xam ne mooy bénéfice. Kon loolu moo aju ci sharikat al amwal. Beneen bi mu ne wal qiraadu jaizun biddananiiri wa darahim. Mu tuxu ci li ñu tuddee al qiraad, te ma waxoon ko sànq, des na ko tuddee al mudaaraba. Al mudaaraba mooy al qiraad, ci anwaa sharikaat yi la bokk, mooy contraire bële, maanaam yow sa doole ngay def, kiy joxe alalam, yow nga def sa doole, nga def sa doole. Léegi nag bu ngeen liggéeyee ngeen seddoo bénéfice. Loola lu dagan la kadalika ci sharia, lu dagan la ci sharia. Mu ne wal qiraadu, li ñu tudde al qiraad, jaizun, lu dagan la, biddananiiri wa darahim, moo xam dinaar wala dirham, ñaari façon xaalis la. Dinaar waxoon nañ ne xaalis la bu ñu daan defaree ci wurus, or. Dirham mooy xaalis dañ daan defaree ci xaalis ci boppam, argent. Léegi moom xaalis lay joxe, yow nga def sa doole. Ci indal malikiya, ci naqdayni yi dagan na si. Mu ne waqad urxisa fihi bi niqaari dahabi wal fidda, maye nañ si it, mayees na si li ñu tuddee niqaaru dahab wal fidda, mooy lañu seeyale ci wurus wala xaalis, loo xam ne du xaalis yi ñuy jëfandikoo nii, waaye or ci jëmmi boppam ak argent ci jëmmi boppam yañ sa seeyal, maanaam xaalis bi di ko tëgg, yooyu dagan na. Dagan na ñu def ci qiraad, dagan na ñu def ci mudaaraba. Bu dul loolu inda al malikiya du dagan. Dina ñëw ne al jumhur moom dañ koy daganal, te mooy li mu wax ne wala yajuuzu bil urud, mooy liggéey ci kaw lu dul xaalis ak xaalis yi nii, maanaam ma jox la loo xam ne marchandise la, ma joxe loo xam ne marchandise la, du xaalis. Foofu la wax ne wala yajuuzu bil urud, donc ne riwaaya an al imam Malik rahimahullah annahu yajuz, fekk jumhur même bil urud, ci loo xam ne ay marchandise la. Ndax lii di alqiraad ak almudaaraba bokk na ci adilla yi koy saxal. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéey ba mu daan liggéeyal sunu yaay Xadija radiyallahu taala anha, ummul muminin. Sunu yaay Xadija radiyallahu taala anha dafa yoroon alalam, daan commerce. Bi mu xamee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak njubam ak kóoliteem ak suma ba mu amoon ca Makka, mu proposé ko woon mu liggéeyal ko. Daan dem Sham di jaay ak a jënd, boole ko woon ak ndawam lii di Maysara. Maysara da daan liggéeyal Xadija radiyallahu taala anha. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak moom ci alalu Xadija dem Sham ngir commerce. Loolu ci mudaaraba la bokk. Kon Xadija radiyallahu taala anha moom mooy joxe alalam, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy liggéeye dooleem, bénéfice bi ñu seddoo selon la ñu dëppoo. Loolu mooy alqiraad, loolu mooy almudaaraba. Kon loolu lu dagan la, loolu lu dagan la, nga joxe sa alal nit di la si liggéeyal, ngeen dëppoo ci la nga koy fay, wala bénéfice ba na ngeen koy séddoo. Kon bu fekkee ne xaalis nga ko jox, xaalis li ñu tuddee xaalis an naqdaan, lu boroom xam-xam yépp dëppoo ne lu dagan la. Waaye bu fekkee du xaalis nga joxe, waaye ay marchandise la, loolu la wax fii ne wala yajuuzu bil urud. Loolu inda al malikiya ñoom duñ ko yoonal, waaye nee naa la am na riwaaya, wa jawaazuhu riwaayatun an Malik wa huwa sawaab. Dagan gi mu dagan jëlees na ko ci al imam Malik rahimahullahu taala ci beneen riwaaya, même bu fekkee ne du xaalis. Almalikiya ne bu fekkee ne du xaalis, yakunu in nazala ajiran fi bay'iha. Bu fekkee dañ ko yoonal mu dem, bu boobaa du nekk mudaaraba, du nekk qiraat, waaye ajir lay nekk, maanaam koo xam ne dañ la luye pour nga liggéey liggéey boobu, am ujra buñ lay fay. Loolu romboon nañ ko, muy ijaara ak kira. Ne boobaa ci ñoom ajir lay nekk, waaye du nekk mudaarib. Aw ala qiraadin mithlihi fi thaman, loolu la jublu ci wa yakunu in nazala ajiran fi bay'iha aw ala qiraadin, ay al-urud, aw ala qiraadin fi mithlihi fi thaman. Kon lii mooy li nga xam ne mooy anwaau alsharikaat. Mu tuxu ci meneen masala: walil aamili kiswatuhu. Ka nga xam ne moom mooy def dooleem di ci liggéey, kooku yelloo na la nga xam ne mooy koddaayam, wa taamuhu, ak la muy soxla ci aw ñam, maanaam lekkam ak naanam. Loolu kañ la? Inda almalikiya, ida saafara fi lmaali alladi lahu baal. Bu fekkee liggéey boobu dafay laaj mu tukki, mu tukki ci alal jooju. Waaye bu fekkee alal ju bari la, loolu la imam Malik rahimahullah tënk. Bu fekkee alal ju bari la, bu fekkee alal ju bari la, ida kaana almaalu kathiran fa lahu nafaqatu fi safari faqat. Bu fekkee alal ji takku na, laaj mu tukki, ndax tukki bi laaj na dépense, laaj na colam, laaj na coono ya muy daj, bu boobaa yeeyoo na li nga xam ne mooy nafaqate moom tudd fii, moo xam kis wala koddaay la muy sol, wala lekk wala naan wala lu muy soxla ci tukki boobu. Amma ida kaana qalilan fala nafaqata la. L'imam Malik rahimahullahu taala ne bu fekkee ne nag alal ja bariwul wala tukki la boo xam ne soriwul, fala nafaqata la, yeeyowul lool, yeeyowul lool, day sàmm alal jooju, liggéey si rek, waaye bum si jël di ko jëfandikoo. Loolu la wax fi ne walil aamili kiswatuhu wa taamuhu ida saafara fi lmaali alladi lahu baal, wa innama yaktasi fi safari albaid. Kañ lay jël ci alal jooju koddaay? Bu fekkee tukki bu sori la. Waaye lii it la ko gën a wér mooy la nga xam ne Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullah ak ndongam li Ibn al Qayyim rahimahullah jëm nañ ca ci ne an nafaqa tarji'u ila al urf aw ida ishtarata dhalik, ne moom miy liggéey ci alal jooju di si jël di si dépensu, loolu dafay dellu ci urf, lu ñuy tuddee urf ak aada. Ndax qaayida bi dafay wax naan al aada muhakkama, muy qaayida kulliya. Am yeneen qaayida yu ko féete suuf di wax naan almaarufu urfan kal mashruuti shartan. Bu fekkee fa ñuy dund ak jamono jooju lañu xam mooy ne nit ki bu lay liggéeyal ci sa alal, yaa koy jox mu lekk, yaa koy jox mu naan, ila axirihi. Bu boobaa loolu mook charte bu ñu waxaale ñoom ñooyam. Lekkam war na, naanam, maanaam dépense am war na, wala ca njëlbeen ga ñu waxaale ko woon ci contrat bi, ne ko: "Ah, dama lay liggéeyal ci sa alal day, Waaye yaa may yor ci wàllu dépense, nangam ak nangam, ci lañ dëppoo. Bu fekkee loolu am na, bu boobaa loolu war na. Kon loolu mooy li wér. Bu fekkee ne tënk, maanaam bu fekkee ne dañ koo dëppoo ci charte, wala loolu mooy aada foofu, mooy urf, loolu war na. Ajuwul ci tukki bu sori wala tukki bu soriwul ila axira, wala sax mën naa bañ a tukki, ci même dëkk ba mu nekk lay liggéeyee ci alal jooju, waaye ñu waxaale ci ay charte yu leer, dëppoo ci contrat boobu, mbaa mu nekk urf ci dëkk booba ne boo joxee nit ki alal, par exemple ab sàmmkat, nga jox ko ak jur, mu koy sàmm di dem, par exemple mën naa nekk sax muy dem ay fu sori, dafa def ay fan, bu boobaa yaa ko war a yor lekkam ak naanam ak ila axiri, loolu lañ xam. Bu boobaa loolu yaa ko war a res, dépense boobu yaa ko war a res, ndax loolu lañ xam, loolu mooy urf ak aada. Kon loolu mooy li wér ci masala mi. Gannaaw gi mu teg ci wala yaqtasimaani ribxa xatta yanidda rasul maal. Bénéfice nag deesu ko séddoo fileeg bu demee ba liggéey ba jeex, ñu xool ndax bénéfice am na am déet sax, maanaam ñu génne li nga xam ne mooy rasul maal tegee nele, muy capital bi. Bu ñu génnee capital ba tegee nele, bénéfice des, bu boobaa la ñuy séddoo selon lañ dëppoo woon. Amaa nag ñu liggéey réglé guñu sax, nga ne ma kaa ñu séddoo, déedéet. Moom wala yaqtasimaani ribxa xatta yanidda rasul maal. Ma maana yanid? Yani istifa rasil maal wa yabqa ribxun, wa yabqa ribxun, wa naqalu lijmaa ala dalik. Loolu consensus la ne bu ma la joxee alal ñu si liggéey, wala ñu boole sunu alal di si liggéey, moo xam sharikat mudaraba bii la wala lañ jiitaloon sharikatul amwaal, deesul séddoo bénéfice tànka réglé wuñu ba génne rasul maal tegee ko nale, muy capital bi. Léegi nag bénéfice ba nga xam ne moom la ñu am, moom la ñuy séddoo selon la ñu dëppoo woon. Loolu mooy li dëppoo ak li nga xam ne moom mooy ak maandute. Kon lii la indi ci masail yi di tadminu as-sunnaa ak li aju ci asharikat, muy société yi, te nga xam ne léegi bari na anwaau sharikaat, te wax nañ la fii lu aju ci sharikat al abdaan, ñi nga xam ne moom seen doole la ñuy joxe di liggéey, ak sharikat al amwaal, ak ñoo xam ne seeni alal la ñuy boole di ci liggéey, ak li nga xam ne mooy sharikatu al mudaraba wala al qiraad, kii joxe alalam, kële joxe dooleem. Loolee lépp daal la koy tënk mooy mu nekk ci ay charte yoo xam ne yu leer la, la ñuy dëppoo mu nekk lu dagan, comme xadis ba njunj sànq: almuslimuuna inda shurutihim illa shartan axalla xaraaman aw xallala aw xarama xalaalan. Jullit ñi saa su ne dañoo war a sàmm charte yi nga xam ne moom la ñuy signé seen diggante, contrat yi dañ ko war di sàmm charte yooyu. Loolu charte boo xam ne dafa ñëw di daganal lu araam mbaa muy araamal lu dagan, charte yooyu moom baatil. Ayu chartin laysa fi kitaabillah fa huwa baatil. Kon jullit ñi la leen war mooy ci wàllu jëflante ci alal nga xam ne dafa sensible, ay àq la, te li yëpp sharia leeral na ko, jàngale na ko ci ay détails. Jullit bi war a xam bu fekkee rawatina dafay yëngu ci loolu, rawatina bu fekkee dafay yëngu ci loolu, mu xam àtte ya sa aju, moo xam ci li ñu wax léegi la baabu sharikaat, muy associé ak di bokk liggéey ak yu mel noonu, moo xam la sa dagan ak la sa xaraam ak la ko tënk. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.